La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fay leen nuyoo bi.
Yaay xool boo leen di wax du génn génne suñu mbaar, xam nga loolu mbaar
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu njabootu lislaam gi fi daje. Di njabootu Sëriñ Touba, di njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Khadim Mbacké moom Cheikh Abdou Karim Mbacké. Yaag sa bokk yi nga àndal nga xam ni ci ñi gënal Yàlla ci lañu bokk. Nee na tuddal seeni tur ñoom ñaar ñii. Sëñ Modou Mbacké moom sëñ Abdou Samad moom sëriñ Falilou Mbacké. Sëriñ Falilou Mbacké moom sëñ Abdou Samad moom sëriñ Falilou Mbacké. Sëriñ bi daal, sëñ bi Xaadim, sëriñ bi nee na foofu daal nga mën a yem. Sëriñ bi nee na nag mi ngi leen di yóbbante kàddu yoo xam ni moom sëñ Moussa Mbar mii nee na xamul sax moom nu mu ko war a tuddee. Kadduy cant ak kadduy ngërëm ak kadduy siyaare nag yoo xam ni moom nee na dafa jaare ci moom rek, waaye nee na kadduy kilifaam la. Làmmiñu sëriñ Falilou Fall moom sëriñ Modou Aminta Fall moom kat la sëriñ Moustapha Mbar mii di waxee ak mbooloo mi ci turu nag ay kilifaam Yëpp rek nee na.
yëpp rek.
Rawatina nag jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ni moom liggéey bii. Ñu ngi ñaan suñu borom gën ñoo yàggalal ak dundam. Sëriñ bi nee na kàddu yi muy wax sax sëriñ Xaadim Mbakke mënut a jëriñ ci jëfi sëriñ Abdou Karim Mbakke ji dara. Kenn mënut a tee ñu fay sëriñ Abdou Karim Mbakke. Loolu sëriñ Moustapha nee na kàddoom yi mënu ci dara. Nee na du ci yokk dara. Waaye nag nee na moom mu am ñu am ci mbégteem xol. Nun murid yëpp. Nee na fi mu nekk nii lii muy wax. Ku baax ku ne dégg nga ci kàddoom yi nee na. Ku sañoon ku ne ñu santal la. Jëwriñu Serigne Fallilou Mbacké ji di Cheikh Abdou Karim Mbacké. Ku baax ku ne bëgg nga ñu santal la ko. Rawatina nag ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñii. Liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Touba dafa ñëw tey rek, waaye liggéey bu ne ñëw na ca ak la mu am lépp. Moom daal sëriñ bi nee na moom daal fii la mën a yem nag ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñi. Xanaa nag nee na Cheikh Ibrahima Fall ci des de. Waaye sëñ Abdou Karim Mbacké moom lii daal la nu mën a defal nun. Waaye nag nee na bàyyee nañ ko nag kiñ jox ndigal lii di Cheikh Ibrahima Fall ak ka ko jox nag. Ñoom mënoon nañ ko lépp lu mu bëgg ci darajee nag wa juróom bu tedd wa ak jëwriñu Serigne Fallilou Mbacké ja kii nga xam ni moo fi nekk di Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Modou Fadal. Serigne bi nee na fi mu nekk ni daal ñu baax ñëpp a bég ci kaddu yi muy wax. Nee na bu doon lu ñu wane la. Xol bu ñu seen mbégte newu ca. Bokkul ca xol yu baax yi moom. Waaye nee na ku gis jëfi sëñ Abdou Karim Mbacké ji mu dëkke ko rek. Sa yaakaar yëpp nekk ci Cheikh Ibrahima Fall. Boo sañoon kenn du la defal, kenn du la waxal. Yaay def, yaay waxal sa bopp. Kon buñ la dee waxal nag bég nga yow, xam nga ni mbég mu rëy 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 nag. Kon turandoo Serigne Touba wii toog Di Sëriñ Xaadim Mbàkke. Noo ngi fab kàddu yi nag, nee na. Nañ la ko daan waxee rek. Teg ko nag ci loxol sa wajuru tedd wa, muy Sëriñ Abibullahi Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal. Moo daan andi liggéey bii. Lam jàpp nee na yow la ko jàppal. Borom liggéey bii la ko jàppal. Waaye nag nee na ñu ngi koy yalwaan nag. Mu fab nag kaddu yii teg ko nag ci sa loxo. Nga tegal nu ko nag ci loxol jëwriñ joojee di soppe ñu baax ñëpp. Yàlla yàggal liggéeyal Serigne Touba. Liggéey ba nag na ko jaare ci Cheikh Ibrahima Fall. Loolu daal ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, sëriñ bi nee na ñu ngi koy yalwaan. Kenn ku ne ci yow ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii, la mu yor na ca ngoor nag jox sëñ Abdou Karim Mbacké, ñaan suñ borom mu yàgg ci àdduna. Jàppale nañu kat nun Baye Fall yi, jàppale nañu waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi lool. Moom sëñ Abdou Karim, yal nañu ko suñ borom jàppaleel ci darajey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, darajey Cheikh Modou Fadal. Serigne bi nee na suñ ñaan gi rafet nañ ci njort lool. Nun murid yi noo ngi jort ni lu ñu ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké dina ko dal. Kon yàlla gën a dund, yàlla gën a wér, yàlla gën a mucc, yàlla gën a jub ci darajey Serigne Fallilou Mbacké, darajey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, darajey Cheikh Modou Fallilou. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëfati.
Loolu as wax la ci.
Loolu kat Sëriñ Xaadim, sëriñ bi nee na as rek la ci as wax.
Waaw, waaye la suñu digg moom.
Waaye nee na la nekk si digganteem ak moom.
Mu nekk suñu biir xol noonu.
Mu nekk su biiri xol ñun.
Nun murid yi.
Nun murid yi.
Lott nañ ci.
Lottu nañ ci. Wax ko nag ci sunu làmmiñ. Sëriñ bi nee na kon jërë ngeen jëf rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Fall.
Ñaan.
Waaw, sëriñ bi daa bëgg ngeen ni nee na dañoo bëgg ngeen ñaanal jëwriñ ji ak ñi mu àndal, moom sëriñ Xaadim Mbàkke nii ak rakkam yu baax yii. Liñ bëgg yan nañ ko am, liñ bëgg yan nañ ko am, liñ bëgg yan nañ ko am. Amiin yaa rabbal alamin. Yéen tam ñaanal leen sëriñ bi nag.
Asalaamaaleykum. Sëriñ bu baax bi, sëriñ yu baax yi, maa ngi leen di nuyu te leen siyaare. Lii may def nag dama ko sasoo parce que yéen fii ak liggéey baa ngi dox rek ma di ko def ba muy noppi, ndax lu baax li ngeen ciy jëlee ci laa bëgg. Moo tax may def li may def. Daf ma woon ne seen jëf ji lu baax rek ngeen ci jëlee. Lu baax loolu ngeen ci jëlee nag dama cee bëgg. Moo tax may def nii. Maa ngi leen di ñaanal baax a baax. Liggéey bi suñu xol sedd na ci, bég na ci, bég nañ ci, sëñ bi bég na ci. Yàlla na ko Yàlla mottali. Te xam nañ ne Sëñ Muntaxa lii mu leen def loo am na lu muy dàq rek, loo xam ne li liggéey bi dana ko fi jëlee. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.